Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 20 fan ci weeru rakki gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru décembre ci atum 2020. 20 fan bokkul ci lim yu fàtte yi, bis bu rafet la. Mënees na cee wat wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub dibéer bi, liñ ciy tere tere watandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal ak njéggal gu bàyyikoo fi yow, te nga yërëm ma, ndax yow kat yaay jéggalaakoon bi te yërëmaakon bi. Allahumma axfir li maxfiratan min indik warhamni innaka antal ghafuru rahim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, sunu boroom mu barkeel mu kawe mi nee na: yow doomu aadama, del jël sa alal di ko dundale, kon danañ la jox loo mën a dundale. Maanaam lépp loo jël rek dépensé ko, dees na la ko wuutalal jox la it loo mën a dépensé. Xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. Waxtu julli suba, waxtoom dana tàbbi 6 waxtu yu tegal dara, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 4, tisbaar 4 waxtu wu tegal 20 simili ak 4, timis 6 waxtu wu tegal 40 simili, gee 7 waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 10 simili ak 5 yu toftal fanweeri saa ak 5, di so 6 waxtu wu tegal fanweeri simili ak 6. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.